Bismillah. Doyen Samba Sall day dem na. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Termine yéene kaa ne dama ne la doyen des juges d'instruction ba day mujj naa wuy ji borom nag. Moom Sall day dafa feebaroon, ñu daal di koy yóbbu nag Sowétas réanimation. Waaw, Samba Sall moomee ni ki démb nag la wuy ji boromam kon ci hôpital Principal bu Ndakaaru. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la ma nga nag ci digg système judiciaire ba, moom magistrat bi lé. Waaw, ay dossiers yu doy waar a doy waar yu complexe sax daal dinay jaar kon ci loxoom na ci carrière am gi le. Dossier bu mujj ba day mooy plainte Adji Sarr bi ci kaw Ousmane Sonko. Ginnaaw bi àttekat bi di Mamadou Seck nag daal di génnee kon ca dossier ba, te bu dul dossier boobee, waaw, le juge Samba Sall day moo yore woon dossier Thione Seck mi lé ak Aïda Ndiongue, ba ci député Seydina Fall Bougazelli nga xam ne nag lañ ko doon toppee daal mooy wàllu wuyu ànd ci ak ay nit, association de malfaiteurs, waaw, wàllu corruption. Bougazelli tamit lañ ko doon toppee bokk na ca nag trafic faux billets, te xaalis ba bañ ko xayma daanaka toll na ci 32 ci ay milliards. La ilaha illallah. Le Quotidien yéene kaa ne doyen day mujj naa génn ca tribunal ba. Vox Populi ne doyen des juges, waaw, Yàlla subhaanahu wa taala daal dina koy woo 8 fan ci weeru mars 2021, 8 fan ci weeru avril 2021, weeru Yàlla bu mat sëkk ginnaaw ba yat wa dalee kon ci kaw Ousmane Sonko. Samba Sall day, waaw, dem na bàyyi, waaye bàyyi na problème bi ci ginnaawam de. Dem na de, waaye bàyyi na problème bi ci ginnaawam de. Macky Sall nag seedeel na doyen des juges mi le ne nitu valeur la, te loolee nag atu magistrature bi yëpp ñoo ko ko seedeel. Seede yi nga xam ne Guy Marius Sagna ak Moïse Rampino daal dinañ ko koy seedeel, daw na yaram. Journaliste Adama Gaye day, waaw, daal dinay topp na ca mujj ba ci biir bàmmeelam laa la wax, sës na ko ba ca miir ba, bàyyiwu ko de, déedéet. Direct News ne ak Libération, waaw, nee nañ Samba Sall day dem na. Dakar Times ne cay ate wu mujj woo Samba Sall, le jugement dernier. Laas ne Samba Sall kay, waaw, daal dinay wuyu ji nag atekat bu mag bi, le juge suprême di Yàlla subhaanahu wa taala borom kun. Source aané man nag maa lay nettali kon fanam yu mujj ci kaw suuf. Jàppal ne doyen des juges Samba Sall feebaram bi yëpp taxul mu caali benn yoon, tàggoowul benn yoon ak ngëm-ngëmam laa la wax. Saay bu julliwaan ba pare séddale ñaani kon ay mbokam ak ay jegeñaaleem, waaye ay semaine a ngi ni lée doyen Samba Sall day mënatul gëmm bëtam nelaw, déedéet. Ba barki démboo Njaay nag di àllarba ji ca la ko feebar bi gën a daaneel, mu dugg nag dans le coma. Allahu akbar. Yéeni kaa gi ne moom Samba Sall moomee, waaw, jàppal ne moo yoroon dossier wu Clédor Sène, Guy Marius Sagna ak Assane Diouf ak Thione Ballago Seck, Aïda Ndiongue, Khalifa Sall ak ñeneen ak ñeneen. Moom doyen des juges moomee, waaw, lañ joxoon nag dossier Petrotim bi lée, gaz ak pétrole ba, waaw, moom lañ joxoon te musiba mbaa ba kumba bi nga xam ne moo amoon ca stade Demba Diop. Bu mujj ba day mooy dossier Ousmane Sonko bi lée. Évidence seeni kaay ne génn àdduna wu doyen des juges day, waaw, coow li bari na de. Ñii ñi ngi naan ay mystique la, dañu koo liggéey, ñii ne Yàlla rek moom moo ñëw, xaw ma nag ban la ca. En tout cas coow li bari na, parce que nag dossier Ousmane Sonko bi lée ci loxoom la mujj ginnaaw àttekat bii di Mamadou Seck ba mujjee daw. Réew mi quotidien ne en tout cas génnam addunaam gi, waaw, coow la bari na ca de. Génn addunaam gi daal en tout cas lënt na. Dossier Ousmane Sonko ba daal la mujjee yor. Waaye gis nga dossier Ousmane Sonko boobee, bu ñu sukkandikoo ci maître Sidiki Kaba ci la Solo yéene kaay, waaw, nee na ate ba day continuer de. Ah, gouvernement bi lii la wax. Critique yéene kaay ne non, ate bi day am. Coowal Ousmane Sonko, dama ne ate bi day am. Sur Quotidien ne manifestation yooyee ak doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ca dee ca weeru mars, waaw, nguur gi day am na lu mu wax de, te jàpp ne loolay dëgg. Maître Sidiki Kaba ne non, coow loolee moom mënuñu koo bàyyee noonu, déedéet. Ousmane Sonko lànk ne di wuy jéem gi la ko nguur gi tuumaal. Eh way Samba, enquête yéene kaay ne coowal Ousmane Sonko gi day, waaw, nguur ga daal dinay dellu soit nag dal ca kaw gaaña. Ah waaw, parce que Ousmane Sonko day daanaka jiin nañ ko ko de maar day taali. Waaw, moo taxit waa M2D li ñu dégg dalul seen xel de, déedéet. Le Soleil yéene kaay ne gouvernement ba daal ba muy jàkkaarloo tas ko xabaar yi, waaw, nee nañu danañu ubbi ab commission d'enquête boo xam ne indépendante bu moom boppam nag. 12 doomu aadama ñoo dee, 300 am ca ay gaañu-gaañu, takk deer yi 100 ca ñoom am nañ ca ay gaañu-gaañu. Maître Sidiki Kaba ne Sénégal état de droit la, xaaruñ te soxlawuñ kenn ku leen jàngal àdduna laa la wax ci lu jëm ci wàllum ak yelleef ak doomu aadama. Le témoin yéene kaay ne ñoom day ñeengu seeni force occulte rek, gars yi am doole yu lëndëm daal nee nañu ñoo nekk nag ci ginnaaw événement wu mars yooyee, waaye danañu taxawal ab commission d'enquête day bu libre moom boppam te ca indépendante. Laas ne coow li nga xam ne nag moom moo fi amoon day doxu ñaxtu yi, waaw, ak coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr cay bàjje bi, Sidiki Kaba day daal dinay solaat nag robu avocat am, parce que Sidiki Kaba nee na gis nga takk der yi bu ñu àndul woon ak dal, waaw, mais bilan bi dafiy gën a diis. Vox Populi ne waa nguur gi day expliqué nañ de ba pare dal ci kaw Ousmane Sonko. Direct News ne waa nguur gi kay ci coowal Sweet Beauté googee, waaw, dañoo dal ca kaw Ousmane Sonko nag laa la wax, parce que jàpp nañ ne Ousmane Sonko dañ koo convoqué demul, ginnaaw ga la ne day dem. Kon Ousmane Sonko nag est le seul citoyen sénégalais boo xam ne day jàpp na ne moo féete loi kaw, toroxal justice bi la ba pare soppi coowam li lée ak aji cay bàjjo bi. 24 heures yéene kaa ne ngir nag leeral coow yi nga xam ne ñoom ñoo fi amoon day nga xam ne ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr la jógee, waaw, gouvernement ba day ma ngay xool feneen, parce que gouvernement bi nee na dana taxawal ab commission bu moom boppam ñang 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 patiti patata. Waaw, maître Assane Dioma Ndiaye ne mais lii rek dafay mandargaal ne justice bi mais daa tale ci coow li le. Waa M2D, société civile ak opposition bi, waaw, ñoom day nee nañu dégg nañ li gouvernement bi wax, waaye ñun.
Ñoom it dinañu génn wax. Tribune yéene kaa ne tuuma yi nga xam ne lal nañ ko na ci président UMS, kuréel gi njaboote magistrat yi, waaw, Madiambal Diagne Atelico, coow li ay mbirum remboursement la, di nga remboursé ak doo remboursé. Dem naa ca lamb jë, suñu lamb day, waaw, nee na Eumeu Sène mi la def na maa waxoon waxet de, waaw, waxoon waxet de, parce que Eumeu Sène, waaw, nee na dina bëre Balla Gaye 2, te sama combat ak moom du yomb, parce que Balla Gaye 2 nag daanaka jeexal na waa Pikine yëpp. Yéeni kaa gi ne coalition baa ngi ni la day, Ama Baldé, Balla Gaye 2 ak Sa Thiès, ñooñu ñëpp daal ñoom ñooy son Modou Lo. Record yéene kaay ne installation commission électorale ba day, waaw, Fédération sénégalaise bu football, Madi Touré day ma ngay woo nag fédération ba ca boppam ñu daal di dikk kon addu ca. Madi Touré candidat la président Fédération sénégalaise bu football. Waaw, ah, xanaa duñ ne Augustin Senghor daa bëgg quatrième mandat de. Waaw, Augustin Senghor moom nit ñi di kaas troisième mandat, ñenn ñi di ko xalaatal quatrième mandat. Tey de ay suul gaz ak yooyu moom du fi am. Ñaari mandat de daa doy sëkk. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.